Non, Cheikh Oumar Diagne.
Un mot ci Oui, benn baat.
Xam nga man.
Non, Cheikh Oumar Diagne rek a des.
Déet, Non, amul benn baat.
Waaw.
Non, man li ma gëm.
Dañuy ñibbi.
Mooy boo Cheikh Oumar Diagne mën naa ko analyser sous l'angle par exemple de hadith, de Coran, et cetera, ça dépend.
30 secondes nga am.
Man li ma gëm mooy li téere bi Risaala wax, sharh bi di Samru Daani, mu ne nit ku buñ ko xësee jàpp ba mu nekk ci loxoy yoon, kenn waratul ñaan. Mais on peut commenter. Mooy Cheikh Oumar Diagne, c'est un homme d'opinion qui a décidé, hein, que ce soit vrai ou faux, di wax yoo xamante ni c'est objectivable et c'est contestable. Man bokkal ak moom plateau, mu wax loo xamante ne lii, man jour boobu man dama tiit. Parce que li ko booleeg Djibril War, juste extrait bu ndaw, moom moo wax laaj leen mbaam moom di député sant Waar moom fan la bokk. Xam nga aussi tamit loolu du ma juge, mais ça sent l'injure. Ça sent la non xaaral.
Mais am na lu mais am na lu précédé. Djibril la njëkk a
Xaaral mu ñëw.
Non, xaaral rek. Xam nga informé aussi tamit c'est choisir. Man maay xool extrait yu ma kii ma avancé ko.
Waaw, d'accord.
Yaa ngi dégg? Loolu ça peut sentir par exemple l'injure, comme la diffamation, et cetera, et cetera. Et que pour man, comme moom dafay woote diine, hadis bi yonent bi wax, pour man c'est le seul viatique qui vaille.
Sallallahu alayhi wa Mooy.
Mooy man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw li yasmut. C'est-à-dire aw li yasmut boobu, ñi jàng grammaire arabe, impératif la. Maanaam boo amatul lu baax looy wax, da ngaa war a tëj sa gémmiñ. Non, dañu waxante dëgg rek. Le gars, il peut venir faire un exposé sur les francs-maçons, faire un exposé sur le genre, faire un exposé sur les bisexuels, et cetera, et cetera. Mais jusqu'à par exemple pointer du doigt certaines personnes sans preuve, parce que jox nañ ko un moment pour mu indi ay preuve, c'est comme si li mu wax c'est du léger. Donc par conséquent, mais yoon dafay def liggéeyam.
Ah.
Man loolu laa gëm.
Foofu lañ toll.
Waaw.
Cheikh Ousmane.
Bon, man la personne de Cheikh Oumar Diagne, bëri na loo ko mun a reprocher. Bëri na.
Te attaqué na fi Mouride yi fii fan yële.
Attaque yu muy def yoo xam ne des fois tu te demande fan la xaw a teg, wala sax day mettre mal à l'aise ñi mu àndal di xeex au sein de Ànd Sàmm Jikko.
C'est léger quoi.
Mais ci kaawu jàpp bii, jàpp bu teguwul yoon la. C'est-à-dire prox ndoolu la rek. La personne de Cheikh Oumar Diagne dérange l'État. Ñi ngi bëgg a créer seeni liste, ñoom acteurs yooyu noonu, pour jéem a dem ci élection yi. Bête noire buy ante le président Macky Sall la. Am nañ prox ndollu ci attaque digganteem ak Djibril War, diffamation fi ñu ko ci yóbbu, c'est une première depuis 20 ans à ce qu'il paraît. Donc jàpp bi jaarul yoon. Li tax nag te même jour bi mu doon def déclaration ci mouvement, xaw ma seen liste bi doon tëral, on veut état bi day chercher dagg boppu leaderu Ànd Sàmm Jikko Yi. Bépp prox ndollu bu état am dana ko saisir. Dañ leen a bëgg noppiloo parce que président moo ko wane lendemain élection yi, convoqué yeneen sëriñ ak ustaas yi mu jàpp ne bokkuñu Ànd Sàmm Jikko, gëm ne Ànd Sàmm Jikko Yi dañ ko xañ lu bëri ci élection yi.
Imam et ouléma yi.
Du yem ci Cheikh Oumar Diagne rek, balaay élection yi kuñ mën a tënk ci yow wala génne dossier teg ko ci place publique bi, wala am luñ la téye, wala jéem la corrompre, wala jéem la ger, danañ ko def, ndax dañoo jàpp ne Ànd Sàmm Jikko Yi daf leen di yàqal, te ay nit yu far ci opposition radicale bi lañ leen jàppee.
D'accord.
Léegi nag façon bi Cheikh Oumar Diagne di dérouler ay mbiram, on peut en discuter. Man personnellement bëri na lu mu def loo xam ne d'accord, mais jàpp bii moom jaarul Teguwul ci fenn.
Teguwul yoon. Abu, jàpp bi jaar yoon.
Dama wax ni dëkk bi dëkku yoon la.
Waaw.
Police bi di liggéey liggéeyam. Ñoo am police bu xereñ, am justice. Man da bokkuma ci ñuy weddi justice de.
Ah.
Homme politique yi ñoo bëgg a yàq justice. Parce que ñooy dem ci justice, génn manipuler opinion bi ak seeni activiste ak seeni nit ak seen ñi leen jege ak ñi bëgg a ànd ak ñoom. Mais li xew, police bii ko convoqué, sénégalais justiciable dem plainte ko. Jugé nécessaire, keneen plainte ko. Fekkonte ne ci la mu saaga woon tarixa yi ak li mu leen jiiñoon blanchisseur ak ñi mu doon jël ñi di dóor, kenn defu ko ci plainte.
Blanchiment,
Bu ci kenn yóbbu foofu wax ji. Ki ko plainte, man bi ñu génnee liste PGA tudd ci Alelo, dama génn songu ñoom Matar Sarr yépp ne képp ku bokk Tiwaawoon ñu tudd Alelo, muy goro Abdou Aziz Sy Al Amin, di kilifa gu mag, yaru ci kër gi, denc soxna maam Faama Si, Yor njabootam ñuy xeex.
Taïba Ndiaye.
Ma xam ay taawam ak njabootam, l'islam ñu jël ko di ko xeexee fu ne. Al Amin doon ko yabal fu ne. Ngeen tudd ko ci muy nit ku yiw. Ngeen tudd ko ci yéen Matar Sarr laa wax.
Loolu tooñ la.
Ma ne leen beneen bi, ma ne Abibatu Mbaye, ma xam ko, muy bàjjenu ñoom Aba Mbaye, may nekk ci moom di ko fréquenté.
Aussi tamit tooñ la. Tooñ la quoi.
Ma ne ñii ngeen tudd, bu ma amoon digal ci ñoom, Dama leen di plainte. Bu ci sama waajur bokkoon, dama leen di plainte. Waaye tegoo leen ko ci yoon. Waaye ñi ma mën bokk ci xadara bi ma mën, taxaw naa jàkkaarloog ñoom, dem ci plateau yi wax leen loolu. Cheikh Oumar Diagne fa mu ne ca Walfadjri, jabaru Cheikh Niass yore ko, bokkoon France Dégage, femme ba feneen fa ñu ubbil ko fa plateau, mu toog fa di wax lu ko neex, di attaquer les institutions, di def lu ko neex.
Kon aussi.
Sàmm jikko yi ñoom dafa démissionné. Man biñ ne ma bokkoo sàmm jikko yi, dama ne mënuma nangu sàmm jikko yi bu ñu dajee di toog ñun ñëpp ñu bokk te am benn waaye saa yu génnee laal pas-pasu jàmbur yi. Looloo tax bi ñu waxee ma ne da li ñuy xeex ñëpp ñëpp du sax ay position, lu yàlla tere la.
C'est un consensus national.
Mais léegi bi ñu demee ba am ñu ibbil ko turbine fële, man tey bi ñu may génnee Walfadjri foofu ma fa daan toog di def ay émission ak noonu ak ñoom, c'est parce que xëy na position moo doon am ak ñoom a leen doon déranger. Beneen bi mooy li am mu taxaw bi mu ko defee ci période màggal bi, ñëpp ko ñaawlu ne ziyaar yi ak màggal yi. Beneen bi si topp mu lancé candidature bi mu amee, dama dem ci plateau yëpp ne leen kii dafa am agenda, dafa am programme.
C'est ça la vérité.
Donc li xew mooy daf ci amee ñu wane benn genre formule d'hypocrisie. Mooy bu nit tooñee daan wax lu ñaaw, yéen ngeen sëkk ak moom, mooy ñoom Makhtar Sarr ak ñooñu, te kenn mësu koo arrêté.
Yonent bee ko wax.
Man li Mame Matar Gueye wax laa gëm.
Mooy.
Mooy nee na doomu kilifa la, ne waajuram bokk na ci ñoroon Zawiya Dakar, doonoon kilifa waa kër Seydi Hadji Malick yi ne foofu. Mu ne ñu ngi dox tànk, ñu ngi ñaan. Man su ma amoon lu may ñaan wala may ñaan njekk wala may def médiation, man foofu laay demee.
Ah.
Mais position yi mu amoon ak taxawaay bi mu amoon, jël PGA boo xam ni Arabie Saoudite, Tunisie, ñëpp ci bokk. ONG yi muy PIPA, muy Fondation Ebert, muy Nomad, ñun ñëpp ki njabootu politique yeeg ñëpp ñu ngi fa yóbbu seen njaboot.
Mais nag foofu
Te même programme noo may ma daaneel.
waaw, boo daane am na lu ma bëggoon souligner.
Te même programme la ñu am. Bi ci topp mooy pourquoi bi ko fi bi waa ji escroqué ñëwaat Walfadjri, ñu peinture def sololaat ko mbubb, doonal ko juge, mooy Papa Ndiaye. Loolu ñëpp bàyyi ko fa. Beneen bi ci topp ñu toogaat fa teg fa Karim Kurun Xaq ku réew mën a fen, maa ko wax.
Ah déet. Abu abu.
Xam nga dégg lu ma la dama ni mu toog
Waaw waaw, non. Fii sama kër la.
sa biir kër,
Non, bàyyi bàyyi jugement
Sama kër la.
xam nga dafa toog.
personnel yooyu.
Non, dama wax
Non, bàyyi
Jugement de valeur rek
ni,
jugement
lay def.
non dama
personnel yooyu
Abu, sama kër la.
wax ni su doon sa biir kër, sa
Sama kër la. Sama kër.
Non, bàyyi
Waaw, doo ko fi wax.
biir kër,
Doo ko fi wax.
jugement personnel yooyu yow
dama ne la amul juste, dama ne sa biir kër,
Waaw. Waxal mu
non, jugement personnel
dama ne
na tegu ci yoon rek.
ngay def non,
sa biir kër la toog.
Waaw, na tegu ci yoon.
jugement personnel
Waaw
Non,
ngay def yow tamit.
waaw.
dama ne réew,
Na nga wax ànduma ak moom wala nangam et tout.
dama ne réew boo feebaree, non da ngay ànd ak man.
Cheikh, maa ngi ñëw ci yow.
Non, ma tekki micro bi jóg dem, parce que xam nga lu tax?
Non, du ma ànd, du ma ànd ak yow ci bii de.
Non, jugement personnel ngay
Non, xam nga lu tax?
Non, bii du ma ànd ak yow de.
def, analyser trop en fait.
Mooy dama ni non, du ma nangu loolu.
Non, bàyyi ko mu daale, du ko waxaat, du ko
Lu tax?
Waaw, mais bul wax ay
waxaat, du ko waxaat.
Mais Ousmane, bu dee loolu, Ousmane, Ousmane, Ousmane,
mots gros yaak yooyu. Fii ci kër gi la. Fii ci kër gi la.
Mais Ousmane day déggal.
Oui ma.
Non, jugement personnel ngay def.
Ousmane, ma bu dee loolu la mooy doon sama dernière question, parce que xam nga lu tax?
Waaw, non, mais da ngay déglu rek.
Ah,
Xam nga da ngay déglu.
Parce que du ma wax
Jugement personnel la.
déet, fii ci kër gi la. Ak man li ma wax xam nga ko.
pas Ousmane, dama wax
Mais li ngay reproché Cheikh Oumar Diagne
Li ma wax xam na ko. Wuy ma.
dama wax
Eh non, man li ma wax xam nga ko de.
nga bëgg def nii.
dama wax ni dafa am xale
Dama ni bu la
Li ngay
bu toog, dafa
neexee, bu la neexee.
reproché Cheikh Oumar,
toog ci turbine.
Wuy ma, bu la neexee.
Waa léegi bu la neex mën nga wax mën naa am xale bu nangam, mais bu
Dafa Karim laa wax, dafa toog ci turbine
Voilà, fii ci kër gi. Waaw waaw, ma ni
mais li ngay reproché Cheikh Oumar
parce que dama tudd sànq
abu abu.
Diagne nga nekk di def
Waaw, déggoo lu
Bouba Ndour,
ni Abdou.
ma la wax, déggoo lu ma la déedéet, da ngaa joxe sa
tudd ñëpp. Dama ni kon
Non, Abdou, attends.
gis-gis.
gis-gis bi may joxe saaga ma, mais dama ne déggul wax,
Saaga woo, saaga woo. Waaw, moo tax
Abdou, tu n'es pas
dama ne
loolu laa la wax léegi, baat boobu am na ñu lay seetaan ñoo xam ne
démocrate, sérieux.
waaw ñi may seetaan laa wax, moom baat ba mu utiliser moom ca télé ba, baat boobu laay delloowaat ne ko bu déggul ma la, échec gu famille ak échec gu école mooy wane exemple Karim.
bëgguma nga wax leen ko. Waaw, bul wax lu baat boobu. Waaw, non, moom mun na ko utiliser feneen, pas fii ci kër gi. Déedéet déedéet, pas fii, pas fii, bàyyi ba fële, bàyyi, déedéet. Waaw waaw, d'accord.
Léegi ñaar mooy mënul toog ci télé bi moom ñu dajaleel ko faji ko ci tubaab yi muy xas, mu def escroquerie ci jigéen ba pare tiim nit ñi, tiim ay kilifa
Waaw, mun ngaa wax li nga xalaat. Waaw waaw waaw
di moral.
ñoo xam ne la ñu jàng, la ñu mokkal, muy ñoomin fa ñu jaar ak parcours, yow jàngoo ko, jaaroo fa, yeggoo fa, lépp dañ la koy defal, nga toog di xas nit ñi ci télévision yi, ay kilifa ak ay institution.
waaw waaw
Loolu laa ne moom ci wàllu boppam, télé yi ko koy autoriser ak ñi ko koy defal muy utiliser ces institutions du yar du teggin.
waaw. Fii moom kenn du ko def fii kër Pape Ousmane Cissé, kër POC, kenn du ko fi def.
Waaw, léegi nag fii ak télévision yi ibbi loolu fa mu koy defee kër Pape Ousmane Cissé nag ni ngay def nii laa bëgg ñëpp def ko fa, parce que dañuy taxaw ñoom toog ci télévision yi.
Ah non non non, loolu moom waaw. Fii nag moom mun ngaa tudd nit na nga wax li nga xalaat ci moom, waaye day yiw jaar yoon teggi ne.
Waa dama ni waaye Pape Ousmane may ma sama jàmm, buñ koy wax ci keneen mu neex leen, buñ koy wax ci keneen mu neex leen, da ngeen naan
Bu la neexee nga xalaat déedéet. Waaw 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 waaw. Non, fii déedéet, fii musul am.
Non, non, Ousmane, non,
buñ koy wax ci yenn activistes yi mu ragale
Non, man
Ousmane du wax loolu.
leen.
fii moom musul am.
Waaye doo ma bàyyi.
Man moom sama tribune moom musul jëlal loolu moom.
Waaw, mais
Xam nga VAR dafa xew, VAR dafa xew.
Waaw, ça moom c'est vrai. Waaw, oui.
Jël leen, waxuma tey de,
mais nag li ma wax
Non,
waxuma tey sax de.
c'est
tey non, kii
Jël
très clair.
saay
leen ba ma tàmbalee ba léegi laa doo
Religieux yi dama wax
dafa ñëw tey,
gis, doo gis.
amul loolu, parce que dafa am ay religieux sàmm ji ko yoon,
daay dafa ñëw di attaqué ñi toog sax ci plateau bi.
Waaw waaw, non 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 non, moom laa la wax nii.
dañuy def hors la loi.
Xool nangul nañ la.
Waa ji di def lu dul yoon kenn faalewu ko.
Xoolal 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 xoolal.
Munoo attaquer ñëpp, Abdou.
Waa ji di def lu dul yoon kenn faalewu ko. Ñu bàyyi ko di ko seetaan, muy saaga nit ñi, di saaga président, mu dem bañ jàpp ko, ñu doog a jóg commencé di accuser justice.
Waaw, moom laa
Loolu laa wax, teguñu ko fenn.
d'accord d'accord d'accord, loolu leer na léegi.
Man xam nga lu ma bëggoon leeral sànq par rapport ak,
Waaw, damay dem ci permis yi de.
Mais bu ñu bàyyi suñu
Permis
dimbali ma rek,
justice,
à point dama fa jeexal
dimbali ma rek, dimbali ma rek.
bu ñu attaqué suñu police, bu ñu attaqué suñu gendarmerie.
jeexal naa 5 minutes yoo xam ne teg naa ko ci te waruma ko ci woon teg.
Kuy xaritoog
Lu ndaw, lu ndaw.
Waaw, lu ndaw, lu ndaw, lu ndaw, lu ndaw,
ñoom nga xaritoog ñoom.
Sànq Abdou dafa am lu mu développé raisonnement boo xam ne dafay xaw a lëndëmal xel, donte danaa ko nangul.
lu ndaw mooy
Mais man mi def na ko bi may ci affaire Abdou Mbow, man Abdou Mbow waxuma ne dañ koy jox parti bi.
Nit
Dessin animé de nga fi tudd.
dana jege nit baax.
Yaa ngi toj de.
Maa ko am dessin animé.
Mais
Maanaam nit dana jege
jege nit.
c'est un
nit baax,
Oui,
responsable de l'APR.
mais c'est pas parce que da nga jege nit Rek da ngay baax. Alxuraan wax na ko, lëndëm danañ ci génne leer, leer danañ ci génne lëndëm.
Yuxrijul hayya minal mayyiti wal mayyita minal hayyi.
Nit comme li Abdou développé, ñi ñu tudd ci PGA Nit mën naa jege kër diina wala
Sénégal dañuy lire Coran bi rek.
Kon lii ko comme
kilifa diina baax, waaye nit mën naa jege kilifa diina lëndëm.
Dañuy lire rek, man dama ci dul nekk liirantu ci digg bi laay jaar.
Donc loolu taxul ñu mën a setal nit na ku set la wala ku tilim la.
Man setalu ma kenn tilima parce que damaa tilim.
Mais bu Non, enquête, parce que da nga tudd, waa xaaral ma ñëw, parce que da nga tudd ku mel ni député Alilou, wax ñu baax ñu sell ñu mu jege rek nga jox ko présomption wu.
Te matuma. Mu tudd leen Def ma ko pare, dama ko dëggal, mu wóor ma.
Waaw, da nga ko dëggal.
Non, Kooku nit ku baax la.
Mu wóor ma.
Xam naa ni nit ku baax la.
Ña mu tudd ci liste ba ñëpp, Cheikh Omar Sy.
Xam naa defal nañ Defal nañ.
Démb rek ñoo nekkoon, ku baax la.
Xaaral.
J'aurais préféré Abdou wax ay jikku nit ki yim xam que plutôt que dafa jege ku baax.
Jikkoom laa wax.
D'accord.
Jikkoom laa wax.
Nga fi ma bëgg ñëw.
D'accord.
Dama ne jikkoom lay confirmé naa la ne.
Léegi leer na.
Voilà, Voilà, lii d'accord.
Alé Lo moo rafet jikko. Cheikh Omar Sy moo rafet jikko.
Waaw, lii laa d'accord.
Moustapha Niasse taalibe Cheikh wér.
D'accord.
Lii laa d'accord.
Mu tiim leen di leen ñoom ñu leen di lim gën leen maa ngi dolli waat ci li nga wax.
Lii laa d'accord, lii laa d'accord, mais pas dafa jege ku
Merci
Ne ko ñu dara loolu laa wax.
baax rek baax. Lii laa d'accord.
Wax présomption.
Non, saa yi moo yàq émission bi de.
Ma ne
Wóor na lislaam moo yàq émission bi.
Non, kilifa taxul nga
Moom Cheikh Omar di saaga nit ñi, di xas nit ñi.
Waxuma Cheikh Omar dafa baax. Abdou, bàyyi amalgame yi ngay def yow tamit.
Merci beaucoup. Cheikh Omar Waaw, merci.
Waaye yow may ma boo faree opposition wala faree activiste, da koy assumer.
Waaw.
Non, man amul lenn lu ma ragal a assumer.
Justice nga ne taxul ñu jàpp ko, plainte ko, ñu ko plainte. Man su ma saaga woon ma plainte ko man.
Waaw, mais maa ngi lay souhaiter joyeux anniversaire. Di la ñaanal
Su ma saaga woon ma plainte ko man.
Jërëjëf.
May la gudd fan, may la wér.
Yow yaay saaga nit ñi, Abdou.
Gërëm naa leen.
Man de du ma saaga kenn.
Karim da nga ko saaga léegi.
Gërëm naa leen.
Dafa fe dafa dafa tiim ne kii fenkat la.
Waaw, du ngeen may. Waaw, du ngeen ma may Abou.
Bismillah. Abdou, tu n'as pas
Abou, respecté sama kër
Ma delloo ko ne moom moo dàq loolu.
C'est un perturbateur.
Respecté sama kër.
Wóor na Yàlla, may nuyu sama yaay bu baax a baax a baax.
Non, man Seck maa ngi woo waa Asfiyahi dele daara ji ñu jël si ma, ma delluwaat ca daara ji.
Maa
Tele daara ja sax doo ko yàgg.
Waxal xadara bi, parce que waxal xadara bi, parce que moo gën ko comme Moo non, damay dellu fa parce que
Xadara bi waxal ko dafa jëkkee d'abord. Xala
Ànd ak dal.
Abou.
Nangu nit ñi.
Bëgguma
Réew mi doo dal.
Ngeen du fa
Réew mi dal mayewu fi. Barthélémy Dias dalul.
Waaw, léegi may ma.
Ousmane Sonko dalul.
Sama yoon nekku Sama yoon nekku ci.
Réew mi dal du fi maye dara.
Sama yoon nekku ci.
Non, mais c'est pas la même chose, bokkul. C'est pas parce que Waaw.
Abou, li nga tudd noonu sama yoon nekku ci ñoom.
Non, sa yoon a ngi ci parce que yaa ngi waxtaanee ak ñoom.
Sama yoon Non, non, ci li ngay wax laa wax.
Yaa ngi koy defee buzz, yaa ngi jël seen i photo pour am buzz, yaa ngi yokk seen buzz, sa yoon a ngi ci de.
Waaw, oui. Waaw, léegi ci li ngay wax laa wax. Waaw, ci li.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.